Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay si mu leex mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne bàkk ba jib na ñu dem. Ma ne ni ki démb la weer wi feeñ. Yëgle kaay gi naan man kon de tey ji le premier safar, màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Yëgle kaay gi naan man ñu ngi ko fas yéene amal ni ki le 23 août ci àdduna wërngal këpp laa la wax. Di bis bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadim Rasul danoon bu yegg seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla, xeb ma ci ginaar, naw ma ci gileem. Di bis bopp ñu ngi koy amal ci njàngum alxuraan. Yëgle kaay gi naan man di ko amal ci njàngum xasaayit ak berne, togg aw ñam wu sont di ko séddale, ñàkk ci am xàjj ak seen jublu ci bég tey bégle. Tribune yëgle kaay naan man ci wàccaayu màggal gi kay tax ki fii Serigne Touba Xaadim Rasul di Serigne Mountakha Mbacké Al Basir ci jëmi boppam fas yéene naa amal aw déclaration jagleel ko umma islamique bi yépp laa wax ak communauté mouride bi. Ñu daal di waajal xaar li nga xamante ne moo di googale déclaration fii ak ngoon. Démb ca ngoon, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, yëgle kaay gi naan man siyaar na Sëñ Bass Abdou Khadre, yëgal ko ak cantam gi mu fas yéene amal ni ki le 28 décembre. Moom Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo ne mi ngi waajal màggal gi nu mu ko mësta waaje, jubli ci sant sëriñ bi te ànd ko gaañi, te ànd ko gaañi. Moom kay siyaar bu àla dawma bi lee tax porte parole yoonu murid Serigne Bassirou Abdou Khadir bég ci moom ba àgg ci lool. E kaay nag ma wax la lii de ëpp na. Yëgle kaay gi naan man ba àgg ci lool. Source a yëgle kaay ni ma 120 sénégalais yoo xamante ni fii toll nii tembe ñoo ngi en détresse, amatunu yaakaar, seen yaakaar gu yàqu ko ñoom ñëpp laa wax, bëgg na dem tukki ca réewum tugal të ca désertum Niger. Yëgle kaay gi naan man amuñu benn assistance, kenn ku leen jàppale mbaa ku leen di dimbali amuñu ko. Ñu toll ci 120 sénégalais yoo xamante ni seen yaakaar a yàqi ko. So ay yëgle kaay naan man li ci gën a yéeme te doy ci waar mooy dañuy jël lépp loo xamante ne lu nu yor la, moo xam xaalis, moo xam téléphone wala sax aw document woo xamante ne ñoom gàddu nañ ko ci seeni loxo, gaañi dañ koy nangu. Seetal lii te mi nga am ci diggante frontière u Algérie ak fi nga xamante ni moo di Niger, village u Asamako. Benn waay bu ciy wuyu ci turu Ahmed Ndaw, moom ci jëmi boppam, waa Source a ban ko contacté, la mu leen fësal xamal leen ko mooy ñun de yàgg nañ fi, ëpp nañ fi ay semaine laa wax. Mbir mi metti na, yéeme na te doy waar. Xale yoo xamante ne 18 jàpp 26 ans la ñuy am, am na fa, bari na fa lool. Ay waay wàllu wuy wàllu jàppale leen leen yi. L'Indépendant yëgle kaay naan man duggal ci réew askanu sunu gaal gi lee li ci lu jëm ci wàllu marché de l'emploi bi laa la wax, 300 000 demandes la ñu am par at mu Yàlla sàkk laa wax. Gone yi dañuy demandé ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte, ñëpp bëgg liggéey. Te boo xoolee laa la wax, daanaka 40 000 dong de képp rek kese ci 300 000 ñoom ñooy liggéey. Ana 260 000 yi ci des toogaat xaar. Lii metti na ci anam bu metti bi nga xamante ni moom la jot nguur gi. Yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko moom ci jëmi boppam ne ci anam bi mu ko jotee dafa fekk nag état bi nekk dëkk boo xamante ni état en ruine lañ ko mën a dippee. Tribune yëgle kaay naan man yooyu la kàddu ci jëmi boppam Bougane Gueye Dany tontu na, ma nga naan Sonko mi ngi wax état en ruine. Ana naka la mën a waxee ni dafa jot ci réew mi ci jamono joo xamante ne daa wax Sénégal en ruine dëgg lees ko mën a jàppee? Et alors ci jooje la jamono FMI ci jëmi boppam mi ngi wax ay recensement de surfinancement en 2023. Nan la Sénégal mën a bokkee ci 10 dëkk yi nga xamante ni laa wax ñoom ñoo ëpp ay investissement direct étranger? Ba mu noppi nag mu naan réew mi da koo jot muy ruiné. Bougane Gueye Dany ne waay waay nan nu wax li am ci réew mi le. Quotidien yëgle kaay naan man xam nga ndax Mohamed Diakhaté moom poulain wu ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop la, mooy le nouveau maire de Thiès Est. Birame Souleye Diop ci jëmi boppam mag ñi imposé nag aw poulain. Enquête yëgle kaay naan man kaay ma xamal la dissolution Assemblée nationale ci jëmi boppam, waa tas ko tasar ëpp lëw tabaat ay député yu yees peq laax. Jomaay ci jëmi boppam ma ngay saisir le Conseil constitutionnel. Moom ci jëmi boppam fi mu toll nii tembe, moom président li mu bëgg mooy xam date wi nga xamante ne ci lañ koy dissoudre. Ki ne dissoudre na boppam, ma ne yàqal na boppam lu rëy ba noppi nag di daw. Ma ne ko bul daw, mën a daw taxut a rëcc de. Yëgle kaay gi naan man DG bi lee di woy ci turu jury tutelle jàpp nañ ko ca AIBD, waa digga ko ngooy. Yëgle kaay gi naan man borom première bet ci jëmi boppam mbirum fraude lees ko jàppee fiscal, détournement de deniers publics. Yëgle kaay gi naan man sàcc lu tolloog 12 milliards de francs CFA depuis octobre 2021. Yëgle kaay gi naan man société bi à pari en ligne bi lee mi ngi encaissé ak détourné systématiquement la TVA. Borom première bet yëgle kaay gi naan man ngoyes nanu ko ca AIBD lan ko jàppe, mu doon jéem a daw di génn réew mi. 12 milliards de francs CFA lees koy toppee. Mi ngoog sëriñ bi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man moom la daaraam am jëye ca fa nga xamante ni moo di ca kër Malamine bokk ci Tiwaawoon. Yëgle kaay gi neema ay jegeñaale, ay mbokk ak i dëkkandoom, waa kër Malamine yëkkati nañu kàddu, wax nañ de ne mbir mi daal ndogalu Yàlla lees ko mën a jàppe, waaye du négligence benn yoon goo xamante ne mën nañ koo jël di ko gàcc ci kaw sëriñ bi lee, ndax moom sëriñu daara bi lee ku ne xam na ni jàmbaar la. Daara ji bokk na ci daara yi nga xamante ne ca dëgg-dëgg ñëpp rafetlu ni nga xamante ni moo di aw doxalinam ci dëkk bi. Xëy na nag ndogal a ñëw, waaye li ñuy wax ay négligence ak yu ni mel, waa dëkk ba nee noonu loolu moom dàqees nanu ko. Ñoom waa dëkk ba ginnaaw seen naqar ak tiis gi nga xamante ni moom la ñu nekkee ci seen juróomi doom yi faatu, waaye li ñuy sàkk mooy ñaan ki nga xamante ni moo di seen doom ji di sëriñu daara bi dikkaat seen biir. Surtout ko di yëgle kaay naan man polémique bi nga xamante ne moo am ci solo Li nga xamante ni moo di voile bi waa col yi ci école bi, te premier ministre ne amatul xaaj ak seen, amul benn école boo xamante ni moom lañ koy teree ci réew askanu sunu gaal, dootuñu ko nangu. Kàddu yi mel ni daa am ñu mu neex, am ñu mu neexul, tax mu jur coow lu rëy ci réew askanu sunu gaal. Bés bi la suur yëgle kaay naan maan grâce ak André Latyr Ndiaye. Xanaa xamoo ni en 2019 ci jëmi boppam abbé ci jëmi boppam moom réagiroon na offensé maître Abdoulaye Wade. 15 ans après, yëgle kaay gi naan maan André Latyr Ndiaye ci jëmi boppam attaqué ministre de l'éducation, def république. Les Échos yëgle kaay wax ci combat njaar ndéem bi fa séenee dox ci diggante Balla Gaye 2 Eumeu Sène ba néga ni combat ba taxawul. Bira Sène ne affiche bi ci jëmi boppam xam nga kan moo ko moom? Gaston Production. Mais Makan Mbeng yëkkati ay kàddu naan combat bi intéressé tuma, noppi naa ngir joxe ko nag ci waaye ci condition. Baye Ndiaye yëkkati ay kàddu naan Balla Gaye 2 ci jëmi boppam fii ak weer mbaa 2 weer dina am aw adversaire. Kàddu yi nga xamante ni moom la Balla Gaye 2 yëkkati woon jagleel ko CNG ni ki suba ak jàmm lees ko convoqué. Ñu doxonte fa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. L'Observateur yëgle kaay naan maam mbir mu yéema te doy waar a fa xew. Ndaw si ci jëmi boppam laa la wax 70 ans la am, jëkkër ji da koo mbéj, mu taxaw ne ko divorce, may ma sama baat laa wax, maa bëggatul, maa bëggoon bëggatuma la. Yëgle kaay gi naan maan monte sëy nan 40 at ñoom ñaar, ndax ñu dem ba sëy 40 at. Yëgle kaay gi naan maan ndax amour ba mën naa jeexam déet, aw laaj la. Leneen lu ñuy laaj mooy ndaw si moom ana fan la jëm. Aw turam kaala tàmbalee, moom Fall la sant de. Yëgle kaay gi naan maan lii mu def daal moo yéeme te doy waar. 24 heures yëgle kaay naan maan aw moodu moodu moo ko takk de, waaye laataa muy jëfandikoo moodu moodu bi lee, maanaam ci seen nuit de noces ba laataa muy am, moom ndaw si ci jëmi boppam ëmb na. Ci yéema te doy waar, mu koy jéem a yàq ngir rek mën a léere ki nga xamante ni moo di moodu moodu bii ko takk. Ñu takk la teel sa bopp. Ah, nuit de noces ñëwagul sax nga ni fin sey laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen jëf. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ngi ñu may teewlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàcc, waaye dellu tam di leen kontaane. Waa léegi nag, est-ce que sëy ñaar ñuy sëy dem ba ku jigéen ki am 70 ans, ndax ku góor ki war na ko war a mën a mbéj nag 40 at koo ko defal? Ah, bu ngeen si amoon doom, am doom ja am na 40 ans, ndax loolu tamit nag woo mbéje am na fa yoon nag. Ah, man de paa yi lu tax nu tàng rek. Ah, waaye maire bi taxaw ni ko may ma sama baat, ma ni maa bëggoon bëggatuma. Waa man ku dem ba am 70 ans, ndax ak mbëggeelam dina fa nekkam, dina fa deñam déet. Lii de jar naa waxtaane nag. Tet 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 tet, maa la wax lii. Waaye kii tem jabari moodu moodu, ah cum yow ñu ngi la takk niw donos ñëwagul sax nga ne feeb ëmb, lu mu lay jëriñ? Waaye xam naa tur wi dama ko dut wax. Ah, sutura, waaye moom ndax suturaal na boppam nag. Ah, yéeme ne de moom doy na waar daal, ëpp na tool. Ma bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye Cheikh Bamba ñi nga sama xarit ca Gosaas, maa ngi koy bëggee. Waaye daf may teewlu ba noppi di commentaire, di waxtaan. Ah, tet tet, waaye Cheikh Bamba ñi nga, waaye ku baax, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, ma nga ca Gosaas. Man ak moom danoo yàgg, sama wóllëre la ba may def quatrième ba néegé ni. Xam nga ne loolu yàgg na, 2011. Koo xamanteel 2011 ba néegé ni mës sa soppeeku, loolu yombul de. Ah, sëñ Abdou Salam Sarr, lii yombul de. Faaw nu def ci tegtal ak jàmmoo nag. Cheikh Bamba ñi ngi faaw ma présenté la ko nag, sama waay la, dinaa ko indi ba fi yow. Waaw, ku baax la, macha Allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëgg képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Dem bu sëñ Abdou Salam Sarr daa demoon siyaare sëñ Bass Abdou Khadre, siyaar bu neex boo xam ni lépp taw féex. Amadou Papi Mouraake Jaañ, waaw, mag moom mag fa woon di bo man de damay bañ nga yóbbu Mouraake mi ci sëñ ba ma nga fa woon. Maa ngi koy bëggee. Ah, sunu njool mi Cheikh Sadbu Baye Daam borom njere, maa ngi koy nuyu, di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi fa woon. Ardo, waaw, madame, ah cum Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, bassin bu am solo la ko siyaare, macha Allah, ak i parfum. Waaw, yëgalaa la ko sunu cant gi le 28 décembre. Wax naa leen ko, na ngeen ko waajal. Ma nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Maa ko digge kat, maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur, nga simbaleexu ci café gi. Ah waaw, ñaw café gi kat ñëpp ay simbaleexu, jaxate laa simbaleexu. Maa la wax li bu kenn des, café gi moom ñëpp ay simbaleexu. Waaw, limal tur yi laat Jóob moo ñi commentaire nag ñëpp laay tudd. Daam Ngom ñoom, Umar Diallo ñoom, Michel Tine ñoom, sama xarit Daam Biris, Daam Basel. Waaw waay, ndeysaan, nee na chaque jour daa koy reetaan loo. Waaw, man de loolu jaaxal na ma. Daam nee na revue de presse gi daal bu kuy diglu day ree. Jaja Jóob, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, Modou Maa ngi lay bëggee, di bëggee Khady Anne Chamba Balde, El Hadj Ba, maa nga nuyu bu baax a baax Fatoumata Binti Diallo Maïcha, maa ngi koy ndi bëggee bu baax a baax Soda Mbodj, sama xarit yi Keba Dia am Amari Faye, ay waay ñi may déglu maam Mamadou Sow Diaw, sama xarit la, sama xarit la, sama waay la moom it. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ami Jabaay, di bëggee Binda Sarr, Thierno Mbaye, maa ngi koy bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, ay Modou Yat, di bëggee Cheikh Omar Diop, Mamadou Lamine Seck, di bëggee bu baax a baax Absa Gueye, Mor Seck, Mamadou Diouf, Dame Kunta, Saliou Sila, El Hadj Ba, maa ngi bëggee Serge John, Baye Alpha, di bëggee bu baax a baax Cheikh Tidiane Diagne, Cheikh Tidiane ñi la nag, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy bëggee Abdou Kane, bëggee Thierno Waay Mbaye, maa ngi bëggee Cheikh Wade mi commentaire na, Papa Diop commentaire na, Momar Diène, maa ngi koy bëggee bu baax, Sam Seck, Saliou Sila, mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi ñi may teewlu fépp fu ne, fa pirum ndëri, fa Kaolack, ndangaan, Sédhiou, Matam ba Sikicoor, fa Gosaas, ñëpp bëggee naa leen, jox leen seen wàcc waay si mba leexu ba subaak jàmm. Sëy daam borom Gosaas, maa ngi lay bëggee, di bëggee képp ku may bàyyi xel. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba subaak jàmm, jërë ngeen jëf.